حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ci kilifteefu Sëriñ Baara Ñang mi xalifab Sëriñ Moodu Faajama Ñang, Sëriñ Xaadim Ñang mi xalifab Sëriñ Ndëkk Awa Balla Ñang, Sëriñ Jiili Ñang mi xalifab Sëriñ Moodu Awa Balla Ñang moo am mbégte li leen yëgal bés bi ñu baaxoo amal, di ci fàttaliku tey ñaanal maamam Sëriñ Ndëkk Awa Balla Ñang
ak waajuram Sëriñ Moodu Awa Balla Ñang.
Bés bi jàpp nañu ko àllarba le 25 mai ca Kër Ñang. Bés ba bu ñu xëyee, programme bi nii lay doxe: danañu amal njàngum alxuraan, istixfaar, salaatu ala nabi, njàngum xasida jagleel ko maamam ja Sëriñ Ndëkk Awa Balla Ñang
ak waajuram Sëriñ Modou Awa Balla Ñang.
14 heures danañu amal bernde, amal fa ay waxtaani soññee, waaye bu ñu sëlmalee timis dañuy yewi mbooloo mi, ñaanal leen ñu waajal déwén. Nee na mi ngi ko yëgal mbokk yi, xarit yi, wala yi am di jàmm yi, bàyyiwul kenn. Mi ngi ko yëgal mboolem daayira yi nekk ci kër sëriñ bi, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew. Di ko yëgal mboolem kum seqal ab jëflante. Boo déggee communiqué bi mooy sa woote. Bés bi jàpp nañu ko àllarba le 25 mai ca kër Ñang. Sëriñ Jili Ñang ibnu Sëriñ Modou Awa Balla Ñang muy ñaan ku ci teew, yàlla nang ci dajeeg taw feexi sëriñ bi.
حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.